Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Jaara bu Pastef, daa ko militant première heure ci biir parti bi di Pastef, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lan moo war a daal di nekk taxawaayu militant yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef te ñuy yeewoo Mbuur, daal di koy jëmale tey ci meeting bi nga xam ne moom la waa coalition Diomaye Président na ma daal di amal ca Mbuur. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Mame Diarra bu Pastef, ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Serigne Gueye Diop ak kii di Dëgër Sër, ñu gën koo xam ci turu Mimi Touré, ñaari ñooñee actuellement ñoom ñoo prendre en otage son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te ne ñooñee ñoo koy muselé, def ko akub opposant boo xam ne en réalité moom moo yore pouvoir bi. Nee nag ñaari ñooñee ñoo ngi amal ay démarches ci biir Ndiaganiao, di fi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di yeewoo. Bëgg leen naa gëmloo ko ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci yoon bu baax la daal di nekk, waaye kii di Ousmane Sonko moom moo koy daal di yàqal. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne moom en tant que séeréer, te Ndiaganiao ñu fa ëpp daal di nekk séeréer, ne xam na bu baax que ne ñu fa daal di nekk ay nit ñu diñ lañ, te ne kenn mënu leen naa corrompre. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Serigne Gueye Diop ak kii di Mimi Touré, seen pratique yu njëkk yi la ñuy daal di amal, te moom mooy fay nit ñi ay 5000 ak 10 000, daal di leen di yëpp ci ay car ngir ñu dem daal di teewee coalition Diomaye Président. Waaye ne moom gëm na bu baax que ne ñuy yeewoo foofee ca Ndiaganiao ñu ci ëpp duñ nangoo daal di amal li ni mel. Waaye tamit kii di Mame Diarra bu Pastef daal dinay oo bépp militant ak sympathisant boo xam ne day daal di safoo premier ministre bii di Ousmane Sonko te mu yeewoo ca Mbour, na am fullaay gu toll que ne bu fa oto di romb te waa coalition Diomaye Président nekk fa, mu daal di leen di sonkoriser. Ne waa Mbour ñu fa daal di féetewoo te ñu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef, buñ am lu ñuy daal di ragal, képp ku leen traversé te mu bokk ci coalition Diomaye Président, dañuy jël seen propre responsabilité daal di lay sonkoriser, ndax ne kii di Ousmane Sonko moom Sénégal yore ko téye ko, te ne du petit coalition yu mel ni que coalition Diomaye Président ñoom ñooy ñëw daal di changer la donne.